Profilu Afrique. Ay ñoom Thomas Sankara jaar nañ fii nii, suñu parents yi ñu sagane ba ñu rey leen. Ñoom Mamadou Dia jaar nañ fii nii, suñu parents yi sagane nañ ba ñu rey leen. Ñoom Cheikh Anta Diop jaar na fii, suñu parents yi sagane nañ ba ñu rey leen. Te tubaab ñun ñoo tuuti la Cheikh Anta Diop, mais tubaab tuuti lu Cheikh Anta Diop, parce que xam na ban njëriñ la ci am. Kon ñun africain, pourquoi ñuy sagane Ousmane Sonko? Warul am. Ousmane Sonko suñu Ousmane Sonko la, suñu grand la, suñu oncle la, suñu candidat la, te mooy suñu candidat A, suñu candidat Z. Macky Sall loolu bu ko naxaree na xaru, na xam ne ñun pare nañu pour loolu noonu. Loolu bu ko naxaree day xaru. Kon daf ñuy abal suñu réew mi nii, moomu ko ba moomu ko, doonu ko, du roi, du prince. Ñun suñu Sénégal bi nii, population bi mooy roi bi, mooy prince bi, mooy décider ginnaaw loi bi, mooy décider lu ñu bëgg nañ ko def. Ñun pare nañu pour dem kaso, musuñu laal kaso. Ñun musuñu laal kaso, duñu sàcc, duñu violé, duñu def dara, parce que ñun xamee ñu loolu noonu, yaruñu loolu noonu. Ñaa nga la ñu yaree mooy sa sueur, ñàkk bi loo ñàkk rek njëriñoo ko. Gis nga, billahi wala taala, sa dërëm bi lu mu ndaw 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 boo ko amee, ñun suñu parents la ñuy xeexal. Man suma parent ak sumay doom laay xeexal. Bu desee lu dul nguur, suur naa. Mais Macky Sall, il faut que mu bàyyi di ñu noot. Dafa jeex, dafa jeex li nguur bu ñun fii amuñu fi ay ragal. Fii du si dee kër góor gi, fii Ziguinchor la. Te naa xamante ne dara, ma xamal leen dara, ma xamal leen dara, ma xamal leen dara, ma xamal leen dara. Il ne faut pas que waa Dakar ñi gën ñoo gore. Il ne faut pas que lébu yi ñi gën ñoo gore. Man li ma jàpp sama conscience tranquille mooy que ni révolution Sénégal, révolution Afrique, fii lay commencé, Casamance fii nii jëm Dakar. Lu mu ci bëgg bëgg nañ ko. Wasalaam.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Maa ngi nuyu patriote yëpp, képp kuy patriote maa lay nuyu. Balaa commencé, maa ngi rendre hommage ñi dee Ngor, nga xam ne ñooñu ay patriote lañ, ay góor lañ. Xeexal Sénégal ak xeexal Afrique moo tax tey plus de 14 morts ak barke Demba Ndiaye lu xew Ngor. Ñi leen di rendre hommage, Yàlla Yàlla yokk seen leer. Di leen wax ne le combat continue jusqu'au bout. Je suis représentant de Pastef à Kaolack, précisément Taïba Niassène, commune de Taïba Niassène, plus particulièrement village de Thiamène Walo. Depuis sama bureau numéro 1, depuis pouvoir di toog, depuis Senghor ba léegi, personne, un opposant, personne n'a gagné ce bureau. Et élection législative yi gagné, j'ai gagné ce bureau en différence de 24 voix. Kon ñun Sonko jaral nañu. Je suis étudiant à l'université virtuelle du Sénégal en mon deuxième année. Tey jii dama nekk, dama ñëw fii pour job, parce que bu ma taxaw di tàllal loxo wala di ñaanaatoo la nangam nangam, mais du tere li Sénégal taxaw pour ñu defar ko, dañ taxaw pour ñu defar ko, parce que le bon profil, c'est qui? C'est Ousmane Sonko. Parce que depuis 2014, depuis avant 2000, avant muy créer parti en 2014, mu nekk impôt domaine pendant de 15 ans. Yaa ngi dégg problème mu fiscalité, jiite impôt domaine 15 ans, loolu du como te gor du ko def. Jiite ñun mu wax lan amul kenn ak procureur la am ak affaire. Fu ngeen neex jaar leen, du ngeen gis trace, du ngeen ko gis ci loo xamante ni moom moo lubal, def na corruption.
Vraiment.
Vraiment. Kon kooku jug taxaw, ku mel ni Thomas Sankara, ku mel ni Patrice Lumumba, Ousmane Sonko dafa nekk un profil boo xamante ni wallahi azim, maanaam lu mu wax barki démb ak Ndiaye, buñ bàyyi loo xamante ni waxe kasaw kasaw la, ñu nekk fi di kërti kërti di wax wax yoo xamante ni ñàkk fula la. Tey jii gis benn seb bu fële ñu taal ko, ñu dem naan seb bi lu ko taal, lu ko taal, ñu wër taal suñ kër gi. Su ko defee duñ dem fële régler suñ kër gi, ñu nekk si taal bi di werante. Loolu moo ñu tardel. Ñun lu ñu tax a jóg mooy lan? Protéger le projet Ousmane Sonko, le projet du Sénégal, focus 2024. Loolu moo ñu tax a jóg. Te suñ carte par A, par B, on est ici à Ziguinchor, on est ici à Ziguinchor, on est partout dans le Sénégal, on est partout dans le monde. Yaa ngi dégg le diaspora bi, di féliciter diaspora bi aussi, di féliciter diaspora bi, kenn demul ñu des. Di nuyu samay mbokk patriote yëpp Thiamène Walo, di nuyu sama mbokk patriote yëpp nekk Thiamène Walo, di leen wax ne le combat continue, benn trace duñ ko bàyyi. Di nuyu suñ coordinateur El Hadj Thiam, suñ secrétaire Omar Thiam et tout le membre du Pastef Taïba Niassène. Asalaamaaleykum.
Merci grand, yow tamit.
Salaamaaleykum. Salaamaaleykum. Waaw, man moom comme li may wax rek, fii moom amul bàyyi moom. Waaw, Ziguinchor gii ñu nekk moom, Na gaa xam ne ñun moom pare nañ ci lépp, pare nañ ci lépp, ci lépp, ci lépp. Waaw, moom instant yi nii nii moom si ñoom la des. Macky Sall moom di waaj bu mu waaj. Waaw, parce que instant yi nii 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 amul dara lu xamante ne maanaam ñun ñu ngi koy xalaat. Lenn rek, Ousmane Sonko, ñu ànd ak moom 2024, mu toog doon suñu président. Ñun mais ñun sénégalais, xanaa ñun moomatuñu léegi ñun suñu dëkk ñun. Wala sor Macky Sall moom mooy fal, mais ñun am nañ droit xool ku ñu doy ne kii moo ñu doy, ñu teg ko fii ne kii mooy suñu président yi. Loolu lañ bëgg. Macky Sall na bàyyi jaay doole, doole du gàllaaj. Te incha Allahu rabbi, maa ngi ñaan kattanu suñu borom, jëmmi Serigne Touba, yàlla nañ yàlla falal Ousmane Sonko 2024. Loolu la amul li may wax.
Daa am message bu am important bu ma bëgg a véhiculer quoi. Grand chef. May ma ne daa am message bu am important bu ma bëgg a véhiculer quoi. Daa am message bu am important. Xaaral frère, salaamaaleykum. Xaaral, may ma ne daa am grand, xaaral rek, may ma tuuti rek. Daa am message bu am important bu ma bëgg a véhiculer. Ok. Salaamaaleykum. Waaw, mais may ma frère, bisimilah. Ah, mun naa dem. Ah, man, ah frère, ça va? Man dama am lu ma bëgg a ñaan Ibou Ndafa quoi. Mooy lu amoon ay Rwanda, yeneen dëkk yi, vraiment nañu si musal quoi. Bu fekkee dafa bëgg a créer génocide Sénégal, ñu ngi koy ñaan yàlla bu pexam sotti, parce que am na li nga xamante ni, non xaaral, am na li nga xamante ni loolu kenn daf ko dul nangu. Ñëw enlever suñu maire yóbbu ko, mooy suñu niw lay njëkk a jaar pour mu atteindre suñu.
Merci.
Loolu du passé.
Merci beaucoup.
C'est bon, c'est bon, c'est bon, les journalistes. Oh.
Donc ñun ay pare dañu ay jigéen la, dañu am lu ñu metti en tant que maman.
Donc mu ngi noonu.
Ñun ay yaay lañu tam te lu ñu teg.
Waaw, merci. Merci.
Waaw. Non, bu wax loolu ci biir nga
Voilà boy. Donc mu ngi noonu, mu ngi noonu. Jël nañu ay réaction. On a pris la température devant le domicile de Ousmane Sonko. Gis ngeen ndaw ñi ñu fi takkoo bëri fi lool ngir daal fësal seeni yéene jëm ci taxaw temm. Nee nañu ba nga xam ne ni duñu nangu seen maire, le maire de Ziguinchor, ñu ko fiy jël di ko yóbbu, parce que le procès, c'est dans 48 heures. Ñoom nee nañu pare nañu ba fu mu yem neex, ba peut-être sax en 2024 taxaw ngir rek bañ ñu jël seen leader, jël seen maire, daal di ko yóbbu ngir dem àtte ko foofee ca Dakar. Donc ñu wane ab détermination bu mat sëkk, muy les jeunes, muy les femmes aussi. De l'autre côté, les femmes peut-être du bois sacré aussi ñu ngi de l'autre côté. On n'a pas le droit de les filmer, moo tax mënuñu ko wane et tout. Donc gis ngeen quand même les choses. Ñoom nag ñoo ñu imposé ne léegi mbir mi mën nañ ko yemale fii pour des besoins d'ordre, parce que mbir mi commencé woon na dem ba jéggi dayoo. Donc ñu ñaan ñu rek ne ñu daal mën nañu yemale direct bi fii, mais vous avez pris la température, gis ngeen mesure bi. Donc ñu leen di gërëm, di leen sant kon ci seen teewlu ci Sénégal 7. Mën nga continuer jël gaay, voilà, mën nga jëlaale.
Voilà, comme ça dañu mën a voilà. Ok, c'est bon. Merci.
Voilà, mën nga wane. Waaw, ñu demee noonu.
Benn benn.
Mais waxoo léegi.
Mais waaw, daa lu ma fàtte.
Mën nga fii ñu tëjeek suñu waa ji. Waaw, yow tamit nga ñëw taxawoon ngir taxawu le président Ousmane Sonko. Waxal ñu daaneel jotaay bi.
Waaw, ñun ne li ñuy daaneel la moom méttiwul moom. Waaw, ñun moom Nga boo gisee gars yi fii yëpp, boo gisee gars yi fii, gis nga sama boy yi nii, dañuy dem ba jeex, joxe bakkan bi kese rek moo fi nekk. Ragaluñu fi ñuy jëm, fañ jëm ragaluñu ko. Jeex tàkk. Gis nga booy dañoo waaj, gis nga booy dañoo waaj, dañoo takk ba dëgër. Affaire bi nur la yomb. Macky Sall bu bàyyil kii mu dund kii carrément, ñun dundunu kii. Bu ko laalee dinañu laal, bu ko daggee dinañu dagg.
Risque la.
Bala kaa laal mu laal ñu.
Sonko fi ne.
Gis nga booy dañoo pere, booy gis nga dañoo pere ba jeex tàkk. Jaral nañu lépp, waa ji dañoo ko jaral. Dañoo
Ragal du ko def, ragal du ko def, risque la, ragal du ko def. Barki Alaaji Fallu Mbàkke, Sonko fi ne, billaay wallaay.
Sonko kese, kese.
Macky dina ko bàyyi ci nii wala Billaay risque la, ragal du ko def. Barki Alaaji Fallu Mbàkke, suba dara du yomb, ginnaaw suba fii la ñuy fanaan ñun, fii ba 7 heures ñooy fi. Billaay wallaay, risque la, ragal du ko def. Ousmane Sonko fi ne, na ko ñëpp wax. Billaay wallaay, moom la ñuy bëgg tey, bëgg ko.